Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, tey jiite su nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ni naal na ko, yéene koo liggéeyal maam ju tedd sëñ Bamba, saa borom dooleel ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawfeex ba ni mu ko bëggee mu defe ko ni. Ñu ngi koy ñaanal itam Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda, di ko ñaanal saa borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem ndigal yi jógee ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe ni mu ko bëggee, di ñu ko digal ñu koy jëfe ni mu ko bëggee. Waaye di ko ñaanal mbooleem murid yi, mbooleem jullit yi ak ku leen yéene jàmm. Mbokk yi, ñi ngi fii nga xamante ni mooy Njaareem ci guddi ajuma yi, ndax ndog yi ku ko wax sa xel dana dem fi nga xamante ni mooy Njaareem. Ndog yi nag day mbir moo xamante ni Serigne Touba moo ko digaloon, muy ndigal loo xam Serigne Touba moo ko joxoon Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ndogu ajuma yi tamit, ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou doonoon fi Serigne Touba moo ko digaloon ki nga xamante ni mooy Serif Assane Fall en 1954. Mu nekk si moom Serif di togg ay ndogu ajuma bu jot di ko yóbbul ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou. Noonu la ko doon wéyalee ba 1974, moom Serif mu multiplier bool yi par deux, muy 24 bool, 24, di ko yóbbul ki nga xamante ni mooy Serigne Fall. Ba 75 nag mu ñëw doon Cheikh Ibra Fall. Bi mu ñëwee doon Cheikh Ibra Fall, diggante boobu muy 75 ba 80, Serif weeru koor bu jot, bis bu jot da daan togg ay ndogu si 20 bool ak ñeent di ko yóbbul ki nga xam mooy Serigne Touba. Waaye gannaaw Serif nag bi mu ñibbee aljana, sëñ Abdou Sakkoor Fall ñëw, Serigne Abdoul Ahad daal di digal ki nga xamante ni nii mooy xalifaam bi, yàlla fi yàgg loo téwér, muy Serigne Amdi Khady, digal ko nag ne ko seyal si biir sa liggéey, seyal ko si biir liggéey ki nga xamante ni mooy sëñ Abdou Sakkoor. Loolu nag si la wëy ba at yi fi sëñ Abdou Sakkoor nekk toggul ndogu moom ki nga xamante ni wala ndogu àjjuma yi kat da koo tegoon si suuf. Waaye gannaaw gi nag si la sëñ Abdou Lahad waat ko gannaaw sëñ Abdou Sakkoor, digal ko nag na ko wéyalaatal liggéey boobu nga xamante ni sa baay bu baax ba Serif Assane tàmbali woon na ko, muy ndogu àjjuma yi. Muy dox nag tey, di dox tey, di dox tey, ba tey kenn mënta wax ndogu yi te sa xel demul ci Njaareem, kenn mënta wax ndogu yi sa xel demul ci Kawsara waa Goreenu war li nga xamante ni mooy ajuma. Baye Cheikh lay la.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Mbaye, macha Allah, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di ziare sëñ Mun Njaay Fay mi ñu làngool. Mu mel ne wax nga ko tey, kon ñu ngi fii tey ci Jurbel di Njaaréemu. Xam ngeen ne nag dëkk bu tedd la, ndax Sëñ Tuubaa mi ngi fi ñëw 1912 su ma jumul. Waaye comme sëñ Mbaye ni nga ko waxee rek, mbokk yi nga xam ne tey ñu ngi ñuy topp, kon tey ci guddi gi àjjuma gi ñu war a ñëw taataan mbooleem liggéey bi nga xam ne mi ngi bàyyi woo kër gi seen sëriñam di ko taxaw taxawaay bu am solo. Waaye nag sëñ Mbaye, dañuy dellu tuuti rek am luñ leeral ngir mën a tënk kàddu yi, ndax mu mel ni lii ndigal la. Dañuy wax ne nag ndigal moo ëpp doole lu nekk, ndax keroog bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall mi ngi Thiès ca toolam ya Daaru Bayre la ko Sëñ Tuubaa yónnee ndaw ne wooy leen ma Ibra Fall. Waxañ ne keroog bi nga xamee ne Cheikh Ibra Fall teggee na foofa, dafa wut si njaarim gi, dëkk na fi ab diir. Mag ñi nag am na ñu ne 1916, am ñu ne 15, waaye lu ci mën di am daal benn dat ci la. Waxañ ne si Sëñ Tuubaa woolu ko, li Sëñ Amdi mii di taxaw nag moom laay leeral ngir ñu xam ne lii ndigal la. Moom it nag mu ci koo xam ne waxtu woo ko tudde xel yëpp seen xel dem ci moom. Waxtu wu weeru koor tegoo rek, ajjuma ji ñëpp danañ ko xalaat. Ku gis mbooloo mi xam ne gars yi Dakar lañ jóge, ñii jóge Touba ngir xeeb même liggéey Sëñ Amdi bi. Waxañ ne keroog bi nga xamee ne maam Cheikh ñëw na dëkk fi, Cheikh Sëñ Touba woolu ko, mu ànd ak Sëñ Mudloo, Sëñ Yaaram Mbay, Baye Massamba Ndiaye wàqi. Nee na keroog, waxañ ne keroog bi mu jàkkaarloog Sëñ Touba, maam Cheikh, Sëñ Touba ne ko damay ami gan suba, bëgg nga bernde leen. Waxañ ne keroog bi Sëñ Touba demee, maam Cheikh dafa jug dox ba yàgg, mu ne ah doom Massamba Ndiaye, mu ne ko Faal, mu ne doom lu Sëñ Bamba wax? Nee na mu ne ko laajal yaaram. Mu ne ah doom yaaram lu Sëñ Bamba wax? Mu ne ko day ami gan suba, bëgg nga bernde leen. Nee na keroog maam Cheikh dana dënn ba yàgg, mu ne ah doom yaaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko doom bindal ma tànk. Nee na mu bind taa taa tombe, bind keef. Maam Cheikh ne ah doom keefee taa tombe gi ñaata la? Ñu ne ko 400. Keef gi ñaata la? Ñu ne ko 20. Mu ne ah doom muy ñaata? Si yaaram Mbay ne kon muy 420. Maam Cheikh daañu ne ah doom ëpp na, doom effacé te bindaatal ma tànk te nga jiital taati daro. Nee na mu def taati daro, def keef. Mu ne ko doom taati daro gi ñaata la? Mu ne ko 9. Keef gi ñaata la? Mu ne ko 20. Mu ne ko muy ñaata? Mu ne ko muy 29 fan. Maam Cheikh daañu ne ah doom kon suba la weeru koor di feeñ. Gis nga rek seeb laax da daan wax naan weer wuy feeñ buy yow day tàggu sëriñ bi. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Cheikh Ibra it noonu la ko weer daan tàggoo, moo tax mu ne doom suba kon weeru koor day feeñ, sëñ Bamba ay ndogu la may toggaloo. Kon léegi nag tey moo tax tey ñu déplacé wu ñëw tey fii ci kër gi di jàmbaar yi Serif Assane Fall naaru Kawsara.
Kenn la koo xamante ku ko tudd sa xel dem ci Cheikh Ibra Fall. May wax ne Sëñ Amdi mi dafa yokk liggéeyu maamam bi, dafa ñëw yeggale ko fa. Wax nga ko sànq, loo xam ne ci 20 bool ak nangam la tàmbalee. Tey kenn mën laa wax tey lim bi, kenn xamu ko. Kon lii ñu xam ne kon la muy wax naan ku yokkul yaa wàññi feeñ na ci jëmmam ji. Dañuy wax ne nag mën a waare baax na Sëñ Bay, waaye fexe ba ku la gis waaru moo ko gën. Kii nag def na li tax jëmmam ku ko xool waaru. De découragé wu nag ak dëddu àdduna bokkut. Sëñ Amdi mii moom moo dëddu àdduna, ndax ay milliards lay jël di ko def ci lii, te su ma juumul ndogu yi maanaam mën nañ ne juróomi àjjuma dana ko war a doon, te lépp nag nii la koy defee, te waxtu wu ñëwee day gën a yokku. Kon nag lam ne woon ko yokkul yaa wàññi, moom mi ngi yokk liggéey bi, Sëñ Bay.
Jërëjëf Laylan Moon Ndiaye Faye, c'est ici que Serigne Touba avait donné le ndigal à Cheikh Ibra Fall de préparer les ndogu.
Waaw, alhamdulilah, jërëjëf Serigne Mbaye. Comme il l'a dit tout à l'heure, Noëlan, c'est entre les années 1915-1916. Aujourd'hui, nous sommes en 2023, plus de 100 ans que les Ndogu sont préparés ici à Keur Cheikh Ndiarème. Et n'oublions pas que Mame Cheikh Fall vivait juste à côté, à Makaloyloy. Mais depuis qu'il avait reçu le ndigal de Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul de célébrer son hôte, à savoir le mois béni de Ramadan, Mame Cheikh Fall n'a jamais quitté ce ndogu, ce ndigal. Et aujourd'hui, puisqu'en 1923, nous sommes là devant le domicile de Serigne Amdi Khady Fall, Ibn Cheikh Chérif Assane Fall, en même temps son khalife, ça veut dire que l'action a été pérennisée. La pérennisation de l'activité est devenue effective. Et aujourd'hui, la foule qui est derrière et l'engouement qu'il y a à l'intérieur montrent à suffisance que Serigne Amdi Khady a suivi les pas de son illustre grand-père Mame Cheikh Ibrahima Fall. Et Serigne Mbaye, ce qui est encore plus particulier dans cet événement, c'est que quand on regarde à l'intérieur, il y a différentes couleurs. Les couleurs permettent de représenter, de définir ou de mieux représenter les différentes maisons de Mame Cheikh Ibrahima Fall ainsi que ses cheikhs. Donc en regardant la maison, toutes les couleurs sont présentes. Et l'autre jour, je disais que la voie Baye Fall excelle dans ce qu'on appelle la gestion de la diversité. Aujourd'hui, toutes les organisations qui savent gérer au mieux la diversité sont les organisations les plus abouties, les plus en réussite. Et aujourd'hui, Serigne Amdi Fall, Serigne Amdi Khady voit dans sa maison toutes les couleurs. Cela signifie tout simplement que son action a un impact considérable. Parce que Serigne Mbaye, n'oublions pas aussi que toutes ces personnes qui sont dans cette maison, y compris moi, on n'a jamais vu Serigne Amdi Khady Fall. Nous ne l'avons jamais vu. On a entendu parler de lui, on a vu ses photos. Mais de par ses actions, on a aimé ce qu'il fait. On est envoûté, on a été vraiment, on est amoureux des actions que pose Serigne Amdi Khady Fall. C'est la raison pour laquelle aujourd'hui toute la communauté Baye Fall lui vient répondre à chaque vendredi pour l'accompagner dans ses préparations des ndogu ndigal de Serigne Touba, aujourd'hui ndigal de Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké. Yàlla na ko Yàlla dolli dëgëral te yàggal ko te wéral ko, Serigne Mbaye.
Jërëjëf Mon Ndiaye Faye ci kàddu yi am solo yooyu ni nga mujjee. Sëriñ Amdi Khady, ñëpp ko bëgg, ñi ko dégg sax bëgg nañ ko, ndax fii liñ leen fi wan mooy li ngeen xamante ni moom ngeen di xemmem, ndax moo fi am. Kon nañ àndandoo ñu daal di tàbbi si biir, wan leen li nga xamante ni moo fi xew. Dégg ngeen sikar si daaj nañ ko, dañ leen wan li nga xamante ni mooy gàtt yi, li nga xamante ni mooy ganaar yi, ndugg mi, matt mi, lépp loo xamante ni aju na ci waajal ay ñam, dañ leen ko wan. Waaye incha Allah rabbi nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen tey si guddi jàpp suba, incha Allah lépp lu fi xew dañ ko xam ba keroog ñuy jébbal ndogo yi ki nga xamante ni mooy Serigne Touba. Kon bismillah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha.
Waaw kay mbokk yi, jërë ngeen jëf si ànd gi nga xamante ne ànd ngeen kook ñun démb ba léegi nag. Tey xëy teel si nañoo xëy si fii nga xamante ni mooy ci biir kër Serigne Amdi Khady Fall, fas yéene leen wéyal li nga xamante ni tàmbali woon nañ ko génn, muy wan leen li nga xamante ne moo xew fii ci ndogu Njaareem yi. Niñ ko defee démb rek, gis ngeen gàtt yeeg yooyu yëpp ak li nga xam moo aju ci wàccaay yi. Noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen nag, ànd ak sunu caméraman mu daal di tàbbi si biir, wan leen li nga xamante ni mooy waañ bi, liggéey beeg yooyu yëpp, waaye jox ki nga xamante ni mooy Baye Cheikh Laylan mi mu daal di xool ki nga xamante ni moo yor kàddu kër gi, waxtaan ak moom ci lu bëree bëri. Ah Baye Cheikh.
Macha Allah, jërëjëf Sëñ Baye, comme ni nga ko waxee rek, xëy si nañ tey war a ñëw taataan kàddu yi nga xam ne ku ne xam na Baye Moustapha Seck ci biir kër Serif Assane Fall, nga xam ne waxtu wi ñu fi ñëwee moom la ñu sëriñ bi di booleel, muy koo xam ne borom xam-xam la. Tey ñu bëgg a ànd ak moom laaj ko melokaanu kër gi, waaye nan la taalibe yi di doxee ci biir kër gi, Sëñ Baye.
Kon jaajëf, nañu àndandoo daal di doxal loolu.
Waaw kay mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi toog ak Baye Moustapha Seck Baye Fall, ku ne xam na ko ci kër Serif Assane Fall naaru Kawsara. Tey ñu fekk ko fii tey ci kër gi ngir bëgg a waxtaan ak moom rek, waaye waxtaan wu tënku ci maanaam organisation bi nga xam ne moo am ci kër gi. Mu mel ni bii jàll Baye Moustapha ñëwal nañu ci taarixu ndogo yi, waxtu wu nekk da ciy leeral lu am solo te murid yëpp di ko bàyyi xel. Kon Baye Moustapha, tey gis nañ ne organisation bi nga xam ne waa kër Serigne Amdi Khady Fall ñu ngi koy kii organiser li nga xam ne tey mooy ndogoy Maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Baye Moustapha, lan nga nu mën a indil ci nekkinu kër gi? Ak gis nañ biig ba léegi mbooleem taalibe yi waaye mbooleem kilifa yi ñi ngi ànd ak nit ñi ci liggéey bi. Baye Moustapha, loo ñu mën a indil ci organisation bi?
Waaw, organisation bi de moom daanaka soriwul ak li ngeen ma laajoon ci cosaanu ndogu yi. Organisation bi ci cosaan yi la bokk. Damay wax saa su ne sama xarit ba di sama wëllëre sëñ Omar Kane Balla Aysa day wax ni loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganee ñu won la ab sofaanam. Cosaanul organisation bi nag mooy ni ko maam Cheikh Fall doon organiser rek. Loola nag day mel ni boo ñëwee Kawsara loola nga fiy fekk. Boo demee kër xalifa général Baye Fall ci sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda mu Cheikh Moodu Fall Mbenda, loola nga fay fekk. Soo demee Mbawar ga loola nga fay fekk. Soo demee kër sëñ Mor Talla Fall loola nga fay fekk. Soo demee kër sëñ Sakkoor loola nga fay fekk. Soo demee kër sëñ Mbàkke Fall loola nga fay fekk. Soo demee kër sëñ Saliou Fall sëñ Cheikh Ngounda loola nga fay fekk. Ba mu daj kër sëñ Basir Fall Cheikh Fall looloo fa ne. Boo demee kër sëñ Ablaye Fall Ndar looloo fa ne. Ana lool nag mooy lan? Benn organisation la, ndax dañu ko tër ci yar ak teggin, te ñaar yooyu bu ñu àndee moo tudd ak taalibe. Te kër maam Cheikh Fall lépp ak taalibe rek la. Kon bu ma Kawsara nag ci laay waxe, waaye ñëpp laa waxaale. Niñ ko tëree mooy lenn lu ci ne da am ku ñu ko jox ngir bañ sorko sorko ak bañ mu sooxe. Fi mu ne nii bassin baa ngee citerne bi bu 15 tonnes wàcce na fi léegi lu man ñetti yoon, waaye benn siwoom ndox soo ko ci bëggan te ki ñu jox citerne bi jaaroo ci moom, mën nga faa bañ a am ab kaas. Ku bëgg ci moom ngay jaar mu joxe la ndox ni ko sëñ bi diglee, ndox mi du yàqu te li nga bëgg di nga ko am. Boo demee fee ca matt ma, Wenn xur ñettu mat soo ko bëggan te demoo ca ku ko sëñ bi jox, boo sàggantul doo taal. Waaye nag ku fa dem yóbbaale ndigal, saam ya fa ne ak loola war a toggal, deñ la ko jox ba sa togg ñor te doo ca sonn. Waaye nag ci ndigal. Kàddu gii ma yor tam noonu la demee, ndax sëriñ bi dafa wax ni li ñu war a xam te mu mën a feeñ, feeñal leen ko. Lu ñu war a suturaal, suturaal leen ko. Li ñu war a suturaal nag mooy dem ci cin, nit cin la filmer ko, sëñ bi moom dina ko bañ. Ndab lu ñu defar ba noppee tam te itam yëggagul ca fa ñu koy jébbalee, looloot ayu nit tiim ko, sëñ bi dina ko bañ, defee su ko nag. La ca des nag mooy bu ñu muuree ndab yi mbaa ñu dajale ndab yi benn barab, wane gi ak yëgle rek la. Yëgle gi ngir ñi ci bokk te war a yëg liggéey bi, war cee dox, ñoo xam nañ ciy doxee. Waaye nag loolu deeñu ko maye. Waaye li ñuy wax micro trottoir fii ci kaw sareet yi, sëñ bi da ko fiy bañ. Dañu ni ku fi ñëw waxal ak man, lu ma la wax na nga ko doyloo te yóbbu loola. La ñu te organisation bi, cin yi ku ñu rappel jox la sa cin nga di ko togg, wut nañu ab commission boo xamante ni ni ñu bëggee togg gi demee ni wax nañu leen ko ba ñu xam ko, ñuy wër ci soxna yi. Ñoom it commission boobee jëwriñ ju góor nga ca, jëwriñ jigéen nga ca, ku ñu ñëw ne la de defee ko nii, ñoom it dañ ko defee noonee ba xol sëñ bi seddu guy. Soxna yaa ngi nii nga xam te ne dara ñoru leen nag lu dul seen liggéeyu maam. Yar bi ak teggin yi, boo ñëwee li nga fiy dégg mooy nuyoo nga fiy dégg ak sikurulaahi ak salaatu ala nabi ak xalaat Sëñ Tuubaa rek, moom la ñu gungee liggéey bii. Kon su ngoon jotee takkusaan, sëriñ bi ci boppam dañuy daal di organiser ginaar yi jóge Dakar, ñu indi ko ci conteneur yi, ñu tàmbali ko def ci ay bool ngir fas ko yéene defar. Nag yee tam ñu génne leen, indi leen, tër leen, lewetal leen, toppatoo leen ba mu sell, def ko ci bool ngir waajalal ko ñu ko war a togg. Loolu moom ci guddi gi lañu koy def, guddi alxames. Guddi gi itam la ñuy rappel ay booru 1 heure, 2 heures, nga xam ni balaa 5 heures du matin ku ne di nga jot sa cin li nga war a togg, tàmbalee raxas ak defar ci sedd bi, ba nga xam te ni fu 10 heures, 11 heures jotee daanaka togg yëpp day yéwén te dina ñor te kooka du ca sonn te dara du ko ci géttan. Loolu nag soxna yii am nañu ab yar, am nañu ay teggin. Ñoom itam amul leen lu leen ñor lu dul seen ndigalul maam lii. Ni ñu ko bëggee ñu ngi ko niy defee. Góor ñi ci loolu la ñu nekk. Kon daal ndoguy sëñ bi mu am nag laneen loo xam te ni moom na ko ci ñëpp xam. Ndax sëriñ bi bu ñu defaree ndawal gi ba noppi, Sëriñ Assane Fall it nii may wax noonu la ko daan defee. Sëriñ Assane Fall daawu toggaale ak mbàq, daawu toggaale ak butit, daawu toggaale xëtër, ndax yooyu dañoo tooy te mën a foroxal ndawal. Sëñ Amdi Xadi nag dina ber mbàq yi ak butit yi ak xëtër yi fee ni ko baayam daan defee. Sëñ Assane nag bu ñu ko musaa ber ba noppi, ñi daan yoreen pees ma ak ñi ko yittewoo la ñu ko daan jox ñu yóbbu ko seeni kër. Sëñ Amdi nag méthode ba mu ca yokk mooy su ko beree dañu jox macaroni bu doy, jox nu diw ak mboolem lu koy togg, ñu togg ko. Nga xam tey jii boo ko xoolan mat na 60 mbana yoo xam te ni macaroni ak yëfi biir yi nag wi.
Ñu toggal nu ko ay añ, nu añ ci ba regg. Balaa loolu am itam, bëgg xelum kenn bañ a dem ci li ñuy liggéey sëriñ bi. Takkusaanu alxames dina rey lu man ñett ba yenti nag, ñu togg ko ay tufe, ñiy defar nag yi ak ñi war a taal reer ci ba regg. Waaye nag li muy defal Sëñ Tuubaa nag moom bëggul kenn képp ci baaraam mos, ndax booy defal sa kilifa boo ko jëkkee ñam la ca des lu mu mën a toll aw des la, te sëñ bi bëggul loolu, te loolu nag la cosaanoo ci Seera Faal ba léegi. Waaye reer yi, sunu reer yi bopp yi mu nuy toggal ndawal la. Dégg nga, dina taalit ci soom bi lu mat nangami cin yu bari yoo xamante ni deenu ko xëy ndékkee. Bu bëccëgee itam ñami biir yooyu muy butit yi ak bàq yi te sëñ Assane Fall daaw ko toggaale, moom it du ko toggaale, waaye nag da ci boole ni ma wax nii macaroni ak diw ak lu ci war a ànd, toggal na ko nu añee ko. Kon nag loolu sang boo xamante ni indi nañ la ndab sa kër, na ci sam xel dal te xam ne nun kat doonul loo xam dañu koy tiim sunum xel di ca ne te du te itam amuñu ci benn soxla, ndax sëñ bi bernde nanu ba daanaka day mel ni nun ñii ko tiim di ko togg, koo ci joxe ndawal ni la aje sax moom doyal na. Kon sëñ bi daa bëgg mu sell, daa bëgg mu ñoŋ, te bëgg na xelum ñi fi nekk ñi koy jëfandikoo dal. Service d'hygiène yi ñu ngi fi, dégg nga, docteur yi ñu ngi fi, borom man intellectuel yi ñu ngi fi, te kër gi da koo bari le, bari nañ fi ne ñoo xamante ni ci wàllu togg képp seen xam-xam ca la jëm te ñu ngi ko ciy def. Dégg nga, Croix Rouge mi ngi fi, matuwaay yëpp ñu ngi fi. Ci wàllu yoon itam jëlale naa taalibe yi, waaye ñi sant Faal juddoo ci kër gi maîtriser ci droit ñu ngi fi, nga xamante ni ñëpp déggoo nañu, jubboo nañu, waaye teg nañu nit ñi ci yoon condition yoo xamante ni suñ ci jaaree duñ joteeg buur, duñ joteeg baadoola, te li sëñ bi bëgg dañu ko def ci sell. Loolu daal, loolu mooy Kawsara. Mën naa leen ni matière yëpp nag mi ngi fi. Su loolu jàllee nag itam, la sëñ am di waxan sëñ Muntaxa nongu ci barki démb bi mu jébbale ay addiyam ak mbayam, da koo wax ni ko liggéey bii nga ma jox ci université ba muy Kanzul Kitaab di kërug alxuraan, dama bëgg liggéey bay dox, ndogo yi dox. Nongo ca nag àllarba ca ngoon lanu fa wàcce, démbale alxames nu ne ci ndogo yi ak tey incha allah di bu dimanche nun waa Touba sëriñ bi ne na kuy ndaw te mën a yenu wala nga mën a pikk wala nga am kattan soxla nañ la ci université ba, ndax ñu nga ca samp deeya ak payaas ya. Su ko defee ku mën a gas gas, ñi mën a tolli suuf yóbbu, tolli suuf yóbbu. Dimanche soxla nañ fa ñëpp. Sëñ bi daal ne na daa bëgg lépp di dox, na ndogo yi dox, na liggéey bi dox, ndax sëriñ Assane Fall noonu daan liggéeyee, te sëriñ Assane sëñ Amdi Xadi lu fi sëriñ Assane defan yokk na ko. Kon nag ndigal laa ngoog, njariñ laa ngoog, kër gi daal li ngeen ci laaj mooy loolu: sell ak sellal ak yar ak teggin, ni borom yoon wi rëdda yoon wi ni sàmmay tuhoo tarbiyatan wa tarxiya li kulli man taalaxu bi tasfiya. Yoon wi mooy yoonu yar ak teggin ci képp ko aju ci moom borom Tuubaa tey sellal. Maam ci Ibrahima Fall lii la woote woon, doomam yëpp ca la ñu awoon, sëtam yëpp it fi nekk ca la ñu aw. Noonu waa Kawsara ca la ñu ànd ak ñoom aw. Waaw, kon sëñ baa ngi nuyu tey siyaara, tey ñaanal kilifaam yi ci kanamam, Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalifa général murit, ak sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda, xalifa général Baye Fall, ak mboolem ko mu bokkal sëñ bi borom Touba Xaadimu Rasuul, ak mboolem ko mu bokkal maam si Ibrahima Fall. Tey jokk nag kóllëre ci mboolem ñi nga xamante ni maamam ju baax ji di maam Cheikh Ibrahima Fall daa ànd nag ñoom di liggéeyal borom Touba Xaadimu Rasuul. Sëñ Amdi Xadi Fall ne na mi ngi jokk kóllëre ga Cheikh Fall séq nag mag ña, mu ngi ko jokk ci ñëpp te tàllal ñëpp loxo, tey ñaanal ñëpp jàmm, yal na Yàlla boole jàmm. Kenn ku nekk nag ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak kenn ku nekk Ci njabootu ña nga xamante ni seen maam dañoo àndan ak borom Touba di liggéey di sakku ngërëm, ngërëm lu fi sa maam bàyyi woon yal na yokk ca ña ko dese te di ko saytu te nu am ci tawféex ji Cheikh Mountakha Mbacké di ñaan. Kon riddan wa rahmatan mina laahil badi xayri mina dunya ma fi ajami amin.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la
Sëriñ Amdi Khady Fall. Jaarale nuyoo bi nag ci sëriñ si Khady Fall.
Jaarale ko sëriñ Sidi.
Mu jaarale ko sëriñ Sidi Fall.
Sëriñ Sidi wax na ni.
Sëriñ Sidi wax na ni.
Mi ngi nuyu suñu sëriñ si fi ne.
Mi ngi nuyu suñu sëriñ si fi ne.
Sant Mbàkke.
Ñi sant Mbàkke.
Tàmbalee ko ci maam Lamp Mbàkke.
Tàmbalee ko ci maam Lamp Mbàkke.
Moom sëriñ Moustapha Bassirou.
Moom sëriñ Moustapha Bassirou.
Ak ñi mu àndal ñëpp.
Ak ñi mu àndal ñëpp.
Di ay bokk.
Di ay bokkam.
Mu fekk leen fi.
Te mu fekk leen fi.
Mbaa ñu fekk ko fi.
Mbaa ñu fekk ko fi.
Sëriñ baa ngi leen nuyu bu baax.
Sëriñ baa ngi leen nuyu bu baax.
Di leen siyaare.
Di leen siyaara.
Booy liggéey ab liggéey.
Ndax.